Mu soxoroon lool ci man ci daara ji, daan ma teg lu metti te tegu ko Abdou Fati rakkam. Mu xawoon ma jaaxal nag, ma ne pourquoi Alaaji Malick soxor ci ma, di ma tëj ci pantreem, di ma tariloo. Nit Yàlla am na fi muy toll, lu yàqu ci àdduna moom la ko Yàlla di laaj, ndax loolu la ñuy tuddee xutbu zaman, kiilif jamono. Te Baye Abdou tolloon na foofu. Mu dem ba 3 fan dese ko fi wala 2 fan, li mu mujjee ñaan Yàlla lool la: Yàlla safara fitna see di tàkk Casamance, Yàlla na fay. Waaye ma ngi ko jottali ko ci maamu shérif bii di turandoom, wa bil waliyil aarifil bangeeri yunusina zil mansabil kabiri. Yàlla ne ko ki ngay wax xawma ko, mu ne ko ki may wax mooy sa doomu soppe bi di sëtam ibni rasulil Mustafa al adnaani xalifati cheikhi bila buhtaani. Yàlla ne ko xam naa kooku, loo bëgg Abdu? Mu ne ko anzil ala kaza maa taalufi bi jaahihim sahaiba taatufi. Yàlla ne ko loo bëgg Abdu? Xam naa ki ngay wax léegi, waaye léegi loo bëgg? Mu ne ko anzil. Loolu la ñuy wax du'aul amri. Yàlla kenn du ko teg ndigal. Anzil boo koy firi da nga naan yow Yàlla, Yàlla na nga wàcce ala Casa, ci Casamance, Yàlla na nga fa wàcce jàmm, maa taalufi, ànd ak ñoom ñëpp, ku ci nekk Yàlla na am ñeewante ci moroomam. Defe naa Yàlla nangul na ko ñaan bi, ndax boobu lañ gëj a dégg balu fital ca Casamance. Gis nga lii may jàng, lii Alaaji Abdu mujjee def ñaan ko ci Casamance. Alxaaji Malick ñaa bii duma bàyyi may fen, ndax amul lu may ruse, ndax jël na àlliwa teg ko sama lupp, jël xalima capp ci daaji, bindal ma sama. Mu soxoroon lool ci man ci daara ji, daan ma teg lu metti te tegu ko Abdou Fati rakkam. Mu xawoon ma jaaxal nag, ma ne pourquoi Alaaji Malick soxor ci ma, di ma tëj ci pantreem, di ma tariloo. May xaw a jaaxle ne mais kii lu tax mu soxor ci man te mook Abdou Fati ñoo bokk ndey ak baay te defe ko ci Abdou Fati. Gannaaw ga nag laa xam lu tax, ndax fi ma juddoo ci Tiwaawan moom fa la juddoo. Ndeke sama waajur moo ne ko Pape Mamour a ngi noonu, teg naa ko say loxo. Moo tax fii li ma fi wax su baaxee moom la, su bonee moom la. Kon duma bàyyi may wax lu dul dëgg. Lii may wax nii ne Alaaji Abdu moom la mujjee ñaan Yàlla. Magam Mouhamadul Mansour Ñang, sëñ Bay Ñang lañ ko joxoon. Sëñ Bay Ñang ndongo luñ ko mas a jox, laaj na sa papa sa bulletin de naissance, daf lay jàngal daara, jàngal la tubaab. Yalwaan moo yàq suma njàng tubaab, waaye ne ko noonu danañ ma dégg fu sori, ndax jàng naa ba CM2. Li yàq suñu njàng nag lenn rek la, mooy booy jàngi école doo ndékki. Booy jàngi école doo ndékki moo tax. Te booba temps si ab oto yi dem Caajaay fii la ñuy maroodee ci croisement Kaolack. Léegi pour te boo waree jàngi école, pour nga mën a ndékki, il faut nga rocceeku dem ci croisement bi, yalwaan fa loo mën a ndékkee doo ko dem école, sinon doo ndékki. Sëriñ bi di ñu tere loolu. Léegi benn pexe moo am, mooy ñaan Yàlla pour ñu dàq la. Te jamono boobu pour ñu dàq la, il faut dinañ la gunge ba CM2. Loolu moo tax sama njàng yam foofu. Waaye magam Mouhamadul Mansour Niang, Yàlla defal ko tawfiq, mu jàng ba dem lycée Malick Sy, jàng ba dem université, jàng ba doon professeur université, defe naa Bergamo la, Prytanée militaire de Saint-Louis, mu doonoon fa kilifa. Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Ci choc la faatoo, moo ko Alaaji Maalik ñoo bokk ndey ak baay. Baal ma fi may jaar yëpp rek, dama bëgg a leeral lii ma wax. Alaaji Abdu li mujjee ñaan Yàlla, mu def ko benn qasida. Magam Mouhamadul Mansour Niang, élèves yi mu yoroon ci Prytanée militaire de Saint-Louis, am benn ci élève boo xam ne Casamance la dëkk. Mansour ne ko lii day Jël xasida bi, jël ñaan gi Alaaji Abdu bind, mu ne ko lii pourtant boo ko takkee sa ndigg, Yàlla mën na laa musal ci rebelle yi ci Casamance. Xale bi takku ko téere, vacances jot mu dem Casamance. Ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam, bis bi mu dugg dafa jaar ci miin, bis bi explosé, ñi ci nekk ñëpp dañu faatu. Mais xale bi moom seul dafa jékki saay gis boppam ak chaise bi mu toogoon ci bis bi, ñu déposé ko ci benn garab, te xamul fu mu jaar na. Chérif Younous, kon jotaay bi yow lañ fi war a njëkk a nuyu, ziar la. Am na yeneen yu ma mën a wax, waaye du ko laaj ndax dafa guddi. Di nuyu Alxaaji Mouhamadou Mansour Ka, di ko ziyaare bu baax a baax ci kàddu yi mu wax te mu rafet yépp. Yal na Yàlla gën a rafetal say mbir. Xaj Malick Niang, wax naa li may wax ci moom, mooy sama sëriñ, moo ma yar, moo ma jàngal, mooy sama kilif. Li may wax ne mu bëgg ngeen seede, bu dee dëgg la, loolu moo am, bu dul dëgg, loolu moo am. Su ma ko nangoo, loolu moo am, su ma ko nanguwul, loolu moo am, ndax nii la demee. Maintenant de nangu gi ak bañ a nangu, kooku man lay concerné. Waxtaan wax dëgg ci la. Ah, kon Yàlla na Yàlla guddal safar. Di nuyu monsieur le maire Cheikh Issa Sall, représentant ma ngi nii di Mor Sall, di ko ziyaare bu baax a baax. Bërki démb def ma saisir, Thiès la toll, ne ma maag Cheikh Issa ñoo ànd Tiwaawan lañ dem te dañu bëggoon a gis sëñ Bay Abdou. Ma ne ko may ma une minute, mu coupé. Ma ne ko jëlal numéro bi nga woo ko, sama grand frère la, ñoo bokk ndey ak baay, boo demee dina la dugal. Dugal ne la. Gis ngeen sëriñ bi, seen yaakaar tasul ci man. Kon ah, day c'est-à-dire man nekkuma ci otage yu kenn. Du xale bu jigéen bu ma mos a moyal Yàlla, du ko ma mos a triande. Non, ndimbalal Yàlla, nekkuma ci otage yu kenn, ci ndimbalal Yàlla, mais du njàmbaare. Beneen bi ci des mooy homme politique yi fi nekk yëpp, xaw ma seen kër, mosuma taxaw maire. Dëgg la wala du dëgg? Mas naa leen a teg benn service. Ah, kon li may wax dëgg la. Ah, tabarakallahu. Waaw, kon li may wax dëgg la. Xam nga ñun dañoo am benn natt, booy wax dara ci nit, am ñoo xam ne dañ naan diw ko day dóor. Dem naa ba dugg fa Macky Sall nekk, dóoruma ko, dóoruma. Nday Rama ngëre defal na ma teranga benn yoon, xaw ma ko, waaye gisaatuma, parce que teranga ji ma defal moo ma déranger, parce que waruma ko teg lu metti. Bi ma Mor faatoo, dama choqué, mu indil ma remontée gastrique, xaw ma lu ma dal, bu ma lekkee mu génnaat, xaw ma lu ma dal. Ma dem seen hôpital di faju, Abdourahman ba fa nekk, maa ko yeesal kurusa, ñu bindal ma ay analyse. Abdourahman ne ma kilifa yi fii ñëw, bu ñu amee taxaw du ñu fay lii, Nday Ramaa ngi fii te Tiwaawan la yaakaar, kon waroo fay. Ma ne ko Abdou, bàyyi rek ma làmb sama poos fay. Ñu wax, mu ne noonu nañ dem ci ren Ndey Rama. Ndey Rama jël dossier yëpp, toppatoo ko, fayu ma dara. Yàlla ko Yàlla fay. Waaye gisaatuma, ndax damay faju booba temps wéruma te mënumaa delluwaat foofu mu may defal teranga boobu. Dama mujj urgence 24, wallahi falaa mujj la falaa mottale sama teranga di làmb sama poos. Man du ma sonal kenn, parce que bëgguma nekk ci otage yu kenn, te teranga yi ku ko topp di nga nekk ci otage yu nit ñi. Man kay sëñ bi, sama sëriñ sëñ Mbaye Niang moom wax si attention, sëñ Mbaye Niang moo ne si attention de, mu ne ma na nga góorgóorlu ba ëllëg ku la xool xool, waaye bu la kenn xool nga naan nii.
Mu ne bu la ku la xool xool ko. Voilà, philosophie am la. Ku la ne jàkk ne ko jàkk, ne ko mag, ne ko mag. Laa leen kii moo ma yóbbu ba pale. Doomu soxna yi bi ñu dajee, mu ne ma far force da ngay dem. Ma ne ko jéggal ma, mu ne ma da ngay dem. Keroog la ñu kilifa ko jox bari na. Est-ce que jël naa te soxla woon naa ko, xaalis bu bari la ñu jox. Ma ne leen jéggal leen, kii mën na ko seet. Kon man lu may wax rek, jàpp naa ne maa ngi cee góorgóorlu pour mu nekk dëgg. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jàppale leen. Bayate baabu, yal na Yàlla guddal sa fan. Li nga def ci Mamor xam naa ko. Mamor yaa njëkk a def ci moom taxawaay, te loolu am na lu ma ci xam.